Salaatu wasalaam, sant Serigne Touba, feddli suñu jaayanteeg moom, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, kàttanal ko, dëgëral ko, dimbali ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal sëriñ bi. Noo ngi yëkkati ab nuyoo di ko jëme ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew fii ci salle bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fu ñu mën a nekk. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Sëriñ Saalix Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Murtada, mu àggaleen na ko ci kilifa yi nu bokkal jataay bi yépp. Di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom lañu bokkal liggéey bi di liggéeyu Touba ca kanam, te buñ ko waxee ci anam gu gën a yaatu gi tax ñu daje fi tey, di ci jiital Sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ca kanam, Alaaji Sëriñ Takko Mbàkke ak Sëriñ Abdulahad Mbàkke moom Sëriñ Abibu. Waaye beral ab nuyoo soxna yu tedd yi nga xam ne macha allah wuy si nañ woote bu am solo bii. Dellu di santaat Yàlla bu baax, santaat Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci ab taxawaayam ci liggéeyu Serigne Touba bi, waaye ci ab taxawaayam ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy defal jullit ñépp ci réew mi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Ci taxawaayam bu am solo boobu moo sabab suñu dajeeb tey bii ñu war a tàmbali liggéey boo xam ne ci biir yoonu murit, ci jullit ñépp, ci biir réew mi, taarix duutu ko fàtte, histoire du ko fàtte. Mooy tàmbali liggéey bu jëm ci asaka. Ni ñu ko xamee, ni ko boroom xam-xam yi waxe, réew mu mel ne Sénégal, ponki l'islam yi wala bokk ci àdduna bi sax, ponk boo ci jël am na ñu koy taxawee di ko lijjanti, di ko fàttalante, di ci soññee. Asaka ñi ngi koy soññee naam, waaye bariwut ci Sénégal kër goo xam ne dañ koo taxawal ngir asaka. Kon loolu ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant sëriñ bi, waaye di ci sant Sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne moo ci joxe ndigal. Ñuy sant Yàlla bu baax ci bis bu tedd bii, di ci dalal mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi tey ngir ñu tàmbali ubbi liggéey bii di kër asaka yi. Te muy kër goo xam ne li ko tax a jóg rek mooy leeral mbirum asaka ci ni ko lislaam santaane ba mu leer naññi, waaye di lijjanti dajale ga, di toppatoo séddale ga ci anam gi nga xam ne mooy anam gi gën a dëppoog lislaam. Ndigal loolu nag bi Yàlla dogalee Sëriñ Muntaxa yëkkati ko jox ko Touba ca kanam, te Touba ca kanam ni ma ko waxee léegi, buñ ko waxee dugal na mbooleem ñi nga xam ne am nañ pas-pas ak yitte ci liggéeyal Sëriñ Touba ci Touba. Waaye Touba ca kanam yaatal ko nag, jëlaat liggéey bi dénkaat ko borom xam-xam yi nu miin lool ci yoon wi, te seenub liggéey bépp di rek jàng ak jàngale, te wet gii bokk ci wet yi nga xam ne ci li ñu gën a jàngale ci la bokk, ni ki nga xam ne noonu lañ taxawee ci lislaam ci wet yépp. Loolu tax na nag ñu tànn Sëriñ Saalix Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, jiital ko ci liggéey boobu ngir barkeeloo ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada amoon na yéene ji ci wet gii, te mooy taxawal luy toppatoo mbirum asaka. Noo ngi santaat Yàlla bu baax a baax ci ginnaaw bi nga xamee ne ndigal li agsi na, ñu ànd ci ak boroom xam-xam yi fi teew ci njiital Serigne Salih Mbacké moom Serigne Mouhamadul Mourtada, ñu wone ci Pastef ak dogu, def ci liggéey bu ama am solo ba tax tey jii ñu mën a taxaw ci kanamu àdduna di présenter wala di lancer wala di daloo kër gi ngir mu tàmbali ab liggéeyam. Waaye ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ndax day wone matuk lislaam ci wet yépp. Lislaam ak matam dafa matale ci wet yépp. Asaka benn la ci ponk yi nga xam ne dafay lijjanti lu jëm ci wàllu économie ak lu jëm ci wàllu nekkin woo xam ne nit ñi dañuy yamoo ci seenu nekkin. Ndax ni ñu ko xamee, Sénégal dafa bokk ci dëkk yi gën a néew doole ci wàllu koom ci àdduna bi.
Ba tax na lu mel nii lu ñu yàkkamti la te luy am solo la ci wàllu développement ak yokk économie bi nga xam ne mooy koom-koomu réew mi. Ndax xam nañ bu baax a baax ne ci àdduna bi bari na ay kuréel yu ñuy samp di ci xalaat, di def ay pexe ngir dimbali waaye néew ju doole yi ñu jóge ci ak ñàkk dem ci ak woomal. Pexe mu ne ñu ngi ko ciy teg, xeetu système bu ne ñu ngi ko ciy am, waaye solution dëgg-dëgg amagu ci. Te bi nga xam ne nag mooy bu wóor bi te mu mel ne àdduna bi dañ koo ginnaawal, mooy bi nga xam ne moom la lislaam indi. Kon ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ni ma ko doon waxee léegi ci ne Sénégal dëkk la boo xam ne dafa bokk ci dëkk yi gën a néew doole. Bi ma laajee tey ji ab économiste Sénégal ndóol gi fan la toll, néew doole gi, daf ne ma 100 nit yoo jël ci Sénégal, 37 seen am-am matul 70,000 par at. Kon day tekki ne ci Sénégal bu dee 10 million lañ ak juróom benn, 16 millions, 6 millions yi seen am-am cim at matul 70,000. Kon lim bu baree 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 ngi fi yoo xam ne yittewoo nañ kër gu mel nii taxaw ba mën leen a dimbali. Loolu nag du am mukk ci lu dul ne mbooleem ñi nga xam ne Yàlla man loo na leen te ñu mën a génnee asaka, ñu takkatoo di ko génne, waaye di ko dëppaleeg anam gi nga xam ne moom la lislaam santaane ci ne mu gën a rafete. Bu boobaa dana mën a jur ay téeméeri téeméeri milliards par at yoo xam ne mën naa delluwaat ci way ñàkk ñooñu ñu doon wax léegi. Ndax kat ba tey ci biir loolu wax nañ ne Sénégal 100 nit yoo fi jël 10 ya ñu am ba giijal lañ, ba nga xam ne seen am-am lum néew néew dana toll ci 20 millions par at ci 10 yoo fi jël lum néew néew. Loolu nag boo ko xoolee buñ ko asakaalee na mu war a demee, milliards yu baree bari lay doon yoo xam ne bu delluwaatee ci ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo, danañ xam ne Yàlla suñu borom juumut, yàqul, fawul, ni ko Cheikh Mouhamadul Murtada Muntaxa di waxee. Ci fi ma ciy daaneele nag mooy diggante kër asaka yi ak Touba ca kanam. Touba ca kanam ni aw turam di tekki mooy Touba ca kanam ci lay dox, ci lay liggéey, ci wàllu dimbali daara yi nekk ci biir dëkk bi, ci wàllu xam-xam, wàllu wér-gu-yaram, wàllu ay lamp, wàllu social mi nga xam ne xaw naa nuroog lii te amagu wuute. Ci biir loolu nag kon dana baax ñu leeral ne kër asaka yi Touba ca kanam bokk na ci ñi koy taawu ci taxawaayu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, nga xam ne lépp lu ci àtteb sharia ñoom ñoo koy xool ba dëppoo ci, ba wax ne yoon wii lañ ci war a jaar, Touba ca kanam jaar ca noonee doxal ko. Loolu nag bu boobaa danañ xam ne képp ku yëkkati asaka jox ko kër asaka yi, Touba ca kanam du ko jël di ci tabax santé, poste de santé, wala mu koy dimbalee daara yi, wala mu ciy taalub lamp, wala mu ciy def leneen. Da koy bàyyee borom xam-xam ne ñu xalaat balluloo ci sharia ba gis ne fii la war a jëm, ñu dugal ko foofee. Di wax rek ne kon ci diggante boobu ngir bañ a jaawale addiyee ji ñuy jox Touba ca kanam muy weer 200 wala lu waay mën a jaayantee, bokkut ak li nga xam ne mooy dugg ci kër asaka yi, ndax compte yi du benn, administration bi du benn, donte nag Touba ca kanam bokk na ci ñi koy saytu ànd ko ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci li ñuy wooye al hay'atu shar'iyya. Kon ñoo ngi santaat Yàlla, di sant kilifa yi nga xam ne jàpp nañ ci bu baax a baax, fas yéene cee taxaw, féete li féete kuréel gi, kër gi ñu féete ko fépp, ba nga xam ne lépp loo xam ne lu ci lislaam santaane la danañ ko sàmmonteeg ba mu àgg ca la taxoon Sëriñ Muntaxa joxe ci ndigal. Kon daal ñuy wax ne bu Touba ca kanam dee taxaw temm ci Touba gën a jëm ca kanam, kër asaka yi kon day taxaw temm ci Sénégal wala jullit ñi ca kanam, te buñ ko waxee Sénégal gépp lay doon. Ñuy wàccee kàddu yi kon di sant bu baax, di dalal ñëpp, di wax ne liggéeyu kër asaka yi tàmbali na ci ndigalal Sëriñ Muntaxa. Noo ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci def mu doon lu Sëriñ borom gërëm, dëppoog li taxoon Sëriñ Muntaxa yëkkati ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.